الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñu del siwaat wéyal nafar gi ñuy amal ci téere bi di sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraha, lil allaamati almuhaddis alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci istiqbaalul Kaaba. Qaala rahimahullahu taala: wa kaana axyaanan ida araada an yatatawwaca ala naaqatihi istaqbala biha alqiblata fa kabbar, thumma salla xaytu wajjahahu rikaabuhu. Almusannif rahimahullahu taala nee na: wa kaana, mu ne nekkoon na, axyaanan, léeg-léeg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na léeg-léeg, ida araada an yatatawaa, su bëggee def liñ tuddee salaatu tatawu, mooy jullig naafila, ala naaqatihi. An naaqa mooy gileem. Su bëggaana julli jullig naafila ci kaw gileemam, nee na istaqbala biha, ay istaqbala an naaqata ila al qibla. Nee na dafay jël warwaayam boobu di gileem gi, nee na mu jubale ko penk. Nee na fa kabbara, ginnaaw gi mu kabbar, ay takbiratul ihram. Thumma salla, ginnaaw gi nag mu julli, xaytu wajjahahu, fu mu ko mën a juble, xaytu wajjahahu rikaabuhu, war waayam boobu fu mu ko mën a juble rek, fu mu ko mën a juble mu jublu foofu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu mooy julli naafila bi ñu doon wax ci bind bi weesu. Julli naafila ci sa kaw daaba, may nan la ngay jublu, ngay julli te jubluwoo penk ci julli naafila ci sa kaw daaba. Waaye sopp nan ci njëlbeenu julli gi, maanaam booy départ, daaba gi nga war nga juble ko penk, ginnaaw gi nga kabbar kabbaru armal. Boo jógee ci loolu nag, daaba gi fu mu mën a wëlbatiku du la lor ci sa julli, moo xam penku la wala sow, bëj gànnaar wala bëj saalum, loolu lu jeexital ci julli gi. Kon loolu moo tax mu ni wa kaana axyaanan, léeg-léeg, ida araada an yatatawaa, su masaana bëgga julli julli naafila, ala naaqatihi, ci kaw gileemam, istaqbala biha alqiblata, da koy jël mu jubale ko penk, fa kabbara, ginnaaw gi mu kabbar, summa salla, topp ca mu julli, xaytu wajjahahu rikaabuhu, fu mu ko mën a jub jëmale rek mu jublu foofu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa kaana yarka'u wa yasjudu ala raxatihi imaan bi ra'sihi. Muy wa kaana, nekkoon na kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yarka'u mooy di rukuu, wa yasjudu di sujoot, ala raxatihi, ci kaw warwaayam, imaan. Al ima mooy al ishaara ila rukuuci wa sujudi bil inxinaa, mooy ngay junju ci sa rukoo ak sa sujud ci sëgg. Am sëgg boobu ngay def, junju boobu ngay def, loolu lañ tuddee al ima. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Bu daan julli julli naafila ci kaw war waayam, su yegsee ci ar rukuu ak sujud, dafay def lu ñu tuddee al ima, mooy junju, yaani sëgg, sëgg bu yem. Mu ni wa yajcalu sujuda axfada min ar rukuu. Nee na sujud ba mooy gën a suufe rukuu bi. Maanaam buy rukkoo day sëgg sëgg bu yem, bu yegsee ci sujjóot mu sëgg sëgg bu ko gën a suufe, muy wane différence entre ar rukkoo wa sujjóot. Kon loolu mooy leen doon wax ci bunt bi weesu, ci bokk bind bi weesu, ni julli naafila islaam yombalal na ci wet googu. Muy nit ki su fekkee dafa nekk fi safar wala lu dul ci safar, léeg-léeg mu nekk ci waruwaayam mu bëgg a naafila, islaam yombalal na ko foofu buy julli naafila ca njëlbeenu julleem mu jublu alqibla kàbbar, ginnaaw gi mu wéyale julleem. Waruwaayam fu mën a jublu rek loolu du ko lor, loolu du ko lor. Moo xam waruwaay wa giléem la, fas la, ba ci oto yi ñuy dund ci jamono ji dañuy wax nit ki mën na cee julli julli naafila, bi charte nag, bi charte mu bañ koo indil lor, parce que la darra wala dirar. Maanaam xam ngeen conduire oto ak dawal conduire fas boog wala giléem ak yooyu xaw naa am ko wuute. Waaw, lii moteur la, kii borom bakkan la. Moo tax bu fekkee julli oto la moom, na nga bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bu fekkee da ngay julli, mën ngaa julli di contrôler sa direction ba doo saaran wala nga tàbbi ci musiba, islam yombalal na la foofu, mën ngaa julli sa julli naafila. Qaala rahimahullah: wa kaana ida araada an yusalli alfaridata nazala fastaqbala alqibla. Nee na wa kaana, nekkoon na moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ida araada, su bëggaan, an yusalli, mu julli, alfaridata. Alfarida mooy julli farata, mooy julli juróom yiñ xam. Su ko bëggaan a def, nee na nazala, ay nazala min arraxila, dafay wàcc ci waruwaay bi mu newoon, fastaqbala alqiblata, mu daal di jublu alqibla. Lii moo tax al ulama rahimahumullah ñu ni, maanaam ñu tegtaloo ci xadis bi ni du dagan julli farata ñu def ko ala dabba. Julli farata du dagan ñu def ko ci ala dabba illa li darura, loolu dinañ ci ñëw. Su fekkee da ngaa war sa waruwaay, julli farata jot, da ngay wàcc jublu penk nga julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon def. Moo tax mu ne wa kaana ida araada an yusalli alfaridata nazala fastaqbala alqibla. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbooleem julli farata yim julli daaw ko julli ci ala daab, daaw ko julli ci kaw war waayam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon su fekkee julli farata la moom, faaw nga wàcc daaba gi jublu penku doo ko mën a julli. Qaala rahimahullah: wa amma fi salaati alxawfi alshadidi faqad sanna sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbali alqibla aw gayru mustaqbaliha.
Mu ni bu fekkee ci julli alxawf, li ñu tuddee salaatul xawf shadid, mooy jullik ragal gu tar. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunnaal na, sanna mooy sunnaal na, sunnaal na li ummatihi, ñeel aw xeetam, an yusallu, ñu julli ko, rijaalan, ay qiyaaman ala aqdaamihim, ñu julli ko taxaw, aw rukbaanan, wala moo xam dañoo war, dangaa war sa waruwaay. Mu ni mustaqbili al qibla, moo xam dangaa jublu al qibla penku, aw gayru mustaqbaliha, wala jublu woo ko. Kon ci salaatul xawf, ñu tuddee jullig ragal, islaam yombal na foofu ba léegi, yombal na foofu. Salaatul xawf mën nañoo julli jublu al qibla penku, waaye léeg-léeg mën nañ koo moy te du jeexital ci julli. Bal sax léeg-léeg jëmmini jullin bi, maanaam melokaanu jullin bi léeg-léeg dina soppeeku, loolu lépp dugg ci buntu yombal. Moo tax mu indi benn xadis, mu ni qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: iza xtalatu fa innama huwa takbiru wal isharatu bir ras. Ida xtalatu ay ida daxalu fi ljihad, buñ demee ba jaxasoog noon bi, commencé xeex ak ñoom, Yonent bi nee na fa innama huwa at-takbiru wal ishaara. Jamono jooju melokaan bi ñuy jullee mooy lan? Mooy dañuy kàbbar boole koog di junj, ay buñ yegsee ci ar-ruku wa sujud, noonu lañuy jullee, ndax jaxasoo nañu ak noon bi. Foofu rukkoo xaju fa, sujud xaju fa. Xam ngeen ni ku nekk ci xeex moom du tal yooyu. Moo fa foofu islaam may leen foofu ñuy def ak takbiir, mooy kabbar ak di junju. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ida xtalatu fa innama huwa at-takbiru wal isharatu bir ras, ak junj sa bopp. Moo tax salaatul xawf, jullig ragal, ñëw na ci ay melokaan yu baree baree bari. Bokk na ci yooyu mooy jullit bi julli salaatul xawf bil ima, mooy ci junju kase, mooy di junj bu yegsee ci ar-ruku wa sujud. Foofu laa yarka wala yasjud illa imaan, dafay junj rek. Am na beneen melokaan, mooy yusalli bi takbiri wal isharati faqat, te mooy li ñu waxoon léegi, bu demee ba jaxasoog noon bi, commencé jàmmarloog moom, jaas yi jug dal, comme ni ñu koy waxee, foofu li muy def mooy at takbir wal ishaara. Bu yegsee ci kàbbar mu kàbbar, bu yegsee ci ar-ruku wa sujud mu daal di ishaara. Am na ci beneen façon boo xamante ni nag moom dafay am lu ñu tuddee ar-ruku wa sujud, te mooy bu fekkee dañoo jàkkaarloog noon bi face à face te jaxasooguñ, foofu julli gi mën naa am li ñu tuddee as-sujud wa ruku, mën naa am ar-ruku ak as-sujud. Nu muy demee mooy dafay am ñu jàkkaarloog noon bi, am ñu leen wan ginnaaw di julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli woon na julli gu mel noonu. Saxaaba yi def ñaari xaaj, ñii jàkkaarloog noon bi, ñii ànd ak moom ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen benn rakk. Bi mu leen jiitee benn rakk, ñoom ñu dellu.
Taxaw fa ña taxawoon di garde jàkkaarloog noon bi, ñooñu ñëw jël seen place. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di yeggaleeg ñoom julli gi. Am na ci melokaan boobu, boobu day ànd ak ar-ruku wa sujud, comme ni ñëwee ci waxu sunu borom subhanahu wa taala: wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaa. Al aaya, aaya boobu sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy jàngale melokaanu julli ragal bii ma wax léegi. Kon salaatul xawf mooy julli ragal. Islaam maye na ci buñ mënee jublu penk ñu jublu ko, suñ ko mënta jublu tamit duñu lor. Waaw, duñu lor, duñu lor. Kon looloo tax mu ni wa amma fi salaati alxawfi alshadid faqad sanna sallallahu alayhi wa sallam li ummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdaamihim aw rukbaanan mustaqbili alqibla aw gayru mustaqbiliha. Kon loolu ak yombal la goo xamante ni islaam moom moo ko def. Qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul: ma bayna almashriqi walmaghribi qibla. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di wax ni ma bayna almashriqi walmaghribi qibla, maanaam li dox diggante almashriq walmaghrib foofu loolu lépp qibla la. Hada alxadis axrajahu Tirmidi fi kitaabi salaa, baabu ma jaa anna bayna almashriqi walmaghribi qibla. Lakin hada alxadis, xadis bi ku mel ni Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu taala dafay wax ni li ahli almashriq la, maanaam xadis bi xaraja maxraja al aam wal muraadu bihi alxaas. Te mooy lan? Mooy ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla, loolu mi ngi ñeel ñi dëkke Madina ak ñi dëkke ca wet googu, ñi nga xamante ni loolu da leen di laawaale. Xadis bi ci ñooñu la jëm. Amma ñu dul ñoom, comme misaal ci ñun, ñun duñ wax ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Bu doon ci ñun lu ñuy wax ma bayna alchamali wal janubi qibla. Moo tax boroom xam-xam yi ni hada al xadis xaraja maxraja al aam, waaye al muraadu bihi al xaas, ñu ñeel mooy ahlul ñi dëkke Madina ak ñi dëkke ca wet googu. Kon loolu ba léegi ak yombal la ci islaam, te mooy yaatuwaayu xibla gi. Yow fi la wax ni foofu la kaaba gi féete, yow jublul foofu booy julli, bul takalluf. Am ñoo xamante ni dañuy jéem a takalluf, di jéem a dakk aynul kaaba, fi kaaba gi féete juste pour julli. Loolu léeg-léeg mu indi balbala ci yenn jàkka yi, mais loolu takalluf la, islaam santu la loolu. Jiha bi la wax ni kaaba gi fa la féete, yow fexeel ba booy julli, fexeel ba booy julli nga jublu foofu, fexeel ba booy julli nga jublu foofu rek. Moo tax ku mel ni as-Sanaani rahimahullahu taala fi subul salaam, sharh Bulugh al-Maram, dafay wax ni alwaajib mooy istiqbaal aljiha lal ayn. Li war sa kaw yow mooy nga jublu jiha bi, mooy fi mu féete rek. Lal ayn, waxuñu la nga jublu kaaba gi direct, Fi xaqi, mu ni fi xaqi man taaddarat alayhi al ayn, cee koo xam ne lottu nga ba mënoo gis kaaba gi nii face à face nii, boobaa li la war mooy yow nga jublu aynul kaaba. Amma bu fekkee yow kaaba gi gisoo ko, am na lu dox sa diggante kaaba gi, yow lenn rek moo la doy, mooy fi la ni foofu la féete rek, yow jublul foofu. Bul takalluf ba léeg-léeg ngay indi balbala ci yenn jàkka yi, naan seen jàkka ji xib dafa mooy xibla bi. Da ngeen dégg ci ñenn ñi ba mu leen di jural ñu teggi jàkka yooyu dem di julli ci yeneen jàkk. Te buñ xoolee jàkka jooju ñuy sikkal, buñ ko xoolee fi mu jublu al xibla la, parce que xibla bi xatewul noonu. Yow nee na la maa bayna shimali wal janubi xibla, nga bëgg koo tënk rek ci aynul kaaba, boobaa da ngay indi, da ngay xatal lu yaatu, te ab jullit warul demee noonu. Ab jullit warut a fekk loo xam dafa yaatu mu koy xatal. Kon doy na la sëkk yow booy julli, yow jullit bi, fil na ne foofu la kaaba gi féete rek nga jublu foofu. Moo tax rahimahullahu taala mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ma bayna almashriqi walmaghribi qibla. Qaala rahimahullah wa qaala jabirun radiyallahu anhu kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi masiratin aw sariya fa asaabana gaymun fataxarrayna waxtalafna fi alqibla fa salla kullu rajulin minna ala xida fa jacala axaduna yaxuqu bayna yadayhi linaclama amkinatana falamma asbaxna nadarnaahu fa ida naxnu sallayna ala gayri alqibla fa dakarna dalika linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama falam ya'murna bil i'aada wa qaala qad ajza'at salaatukum. Nee na rahimahullah, qaala Jaabirun, Jaabir wax na, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na nekkoon nañ ànd ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi masira. Al masira mooy masaafa, masaafatu sayrin zamaniya, maanaam ab distance la ci dox rek. Aw sariya, wala àndoon nañoo ak moom ci benn ci limub soldaar bu yem. Sariya dañ koy wax léeg-léeg jublu ci maanaam mbooloo ci soldaar, mais bu néew lay doon, du bari lool. Nee na fa asaabana gaymun, nee na ci jamono jooju mu dal leen, gaar leen gaym, te mooy aw niir woo xamante ni dafa muur jamono ji ba mënuñoo gis lu bari. Nee na bi mu leen muuree ba mënuñoo gis lu bari, fekk dañoo bëggoon a julli. Nee na fa taxarrayna, nee na ñu def effort, ku nekk ci ñun def effort pour xam fan la penku bi féete. Nee na waxtalaf naa fil qibla, biñ defee noonu nee na ñu wuute suñu biir fan la penk bi féete. Nee na ci noonu fa salla kullu rajulin minna ala xida, nee na ku nekk ci ñun rek daa di beru ci wet. Bi mu beroo ci wet pour julli, nee na fa jaala ahaduna, kenn ci ñun daa di def lan la def? Nee na yaxuqu bayna yadayhi, nee na mu rëdd ci kanamam. Lan moo tax mu ñu rëdd seen kanam? Nee na li na'lama amkinatana, ngir bu niir boobu muree ku nekk xam ci ñun ba ngay julli fan nga jublu woon. Mais fa lamma asbaxnaa, ba ñu xëyee nag ba niir bi dem, nee na nadarnaahu, ñu xool lañu rëddoon nag.
Ne fa ida nahnu sallayna ala gayri alqibla, ñu gis ni ñun kat ba ñuy julli fa ñu jublu du penku bi. Ne fa dakarna dalika linnabii sallallahu alayhi wa sallam, nee na ñu dem nettali loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa lam ya'murna bil i'aada, bañ ko ko nettalee, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalu leen ñu baamtu julli gën julli woon. Nee na mu wax leen ni seen julli googu ngeen julli de wér na, julli gi baax na. Kon bu ñu seetloo ci xadiisu Jaabir bi, mooy ñoom julli nañ te jubluwuñ penk, jubluwuñ penk. Waaye bi ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi dafa wéral seen julli. Lii moo tax yenn ci borom xam-xam yi ñuy tegtaloo ci xadiisu Jaabir bi ni kon ni istiqbaalul qiblati fi solaa waajibun min waajibaatiha, maanaam jublu penk ci julli, loolu warteef la ci warteefi julli. Lan moo tax ñu ni warteef la ci warteefi julli? Ndax nit bu fekkee dafa julli juum wala mu fàtte, du def ci xadiis bi du iaada, du baamtu. Te liñ xamoon mooy al chart war ruknu moom mënta manqué ci liñ ko bàyyi, faaw ñu indi ko. Am na ci yenn ci borom xam-xam yi loolu nañu wax, waaye li ma tax xam mooy xadiisu Jaabir bi génnewul istiqbaalul qibla min shuruti salaa. Istiqbaalul qibla mooy jublu penku, charte la ci charte julli. Lu dul léeg-léeg dina am luñ ci seppee, dina am luñ ci seppee. Ñetti anam a ngi nii, ñetti anam a ngi nii nit ki mën naa julli te du jublu penk, bàyyi charte boobu, te du tee julleem dafay wér. Anam gi njëkk mooy al aajiz, tey ci lott pour jublu penk, maanaam moom bëgg naa jublu penku waaye lott na, mënu ko. Kal maridi masalan, ku mel ni feebar, ku feebar masalan, ku feebar tey bu tëddoon feebar bëgg a julli te position bi mu tëddee dafa wan penku ginnaaw, te moom ci boppam mënta wëlbati boppam jublu penk te bëgg a julli, lu muy def? Hada yasqutu anhu istiqbaalu qibla. Am jamono jooju charte bi dafay rot ci moom, te bu jullee julli gi dafay wér, bi dalili fattaqu llaha ma stataatum wa qawluhu jalla wa ala la yukallifu allahu nafsan illa wus'aha. Kon fi hadihi alxaala, ci anam googu, yasqutu anhu istiqbaalu alqibla, moom dafay bokk ci ñiy seppee ci loolu. Ñaareel bi mooy ida kaana fi shiddati alxawf, su fekkee nit ki dafay julli nekk ci ragal gu tar, mel dafa nekk ci xare, noon bi di ko dàq, wala mu tàmbalee julli njaay àll di ko dàq, mu ànd ak xawf shadid. Boobaa nu muy def? Parce que dan naan ko jublul penku xaar njaay àll foofu? Déedéet, yasqutu anhu istiqbaalul qibla, mën nay daw continuer julleem. Boobaa moom day julli xaytu kaana wajhuhu, Comme niñ ko rombee sànq, bi dalili fa ida xiftum fa rijalan aw rukbaana. Naka noonu fi naafila, fi safar masalan, bu nekkoon ci naafila, tukki di julli, kooku tamit yasqutu anhu istiqbaalu alqibla. Moo xam dafa nekk ci roppalaani, wala dafa nekk ci biir otoom, wala dafa war ak daabaam, boobaa yasqutu anhu istiqbaalu alqibla. Kenn du ko wax ni sa julli wérut ndax jubluwoo penk, ndax ñëw na ci xadis Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yusalli, nekkoon na di julli, wa huwa muqbilun min Makka, bàyyeekoo Makka, ila al Madina, jëm Madina, ala raxilatihi, ci kaw war waayam. Nee na xaytu kaana wajhuhu, waaw, fu mu jublu rek daaba bi fa lay jublu moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci julleem. Moo tax mu ne wa fiihi nazalat qawluhu jalla wa ala: fa aynama tuwallu fa thamma wajhu llah. Foo mën a jublu rek sa julli naafila ci sa kaw daaba, yow jublu nga ci borom bi subhanahu wa taala. Kon hadihi alxaalaat althalatha, ñetti anam yi, istiqbaalul qibla foofu dafay rot, dafay rot. Mu des nag ki nga xamante ni moom dafa julli, bi muy julli jubluwul penk ngir réere mbir fi penk bi fan la féete. Loolu masala la. Su fekkee xamul fan la penk bi féete, gisul ko mu laaj, maanaam nekkul ci biir dëkk bi, amul ci dëkk bi lu koy wan ni xibla bi fii la féete, gisul ay maxaarib, ay jàkka yu koy wanal ni maanaam penk bi fii la féete, gisul kenn ku mu laaj, mu def effort am ba jublu fenn, jàpp ni fii la penk bi féete, mu daal di julli ba pare, ginnaaw bi ñu ni ko penk bi du foofu, fii la, kooku yasqutu anhu, maanaam jamono jooju ñàkk a jublu yim ñàkk a jublu penku jeexitalul ci julleem, julleem wér na. Mu des keneen ki nga xamante ni moom dafa julli ci réere mbir fan la penku bi féete, mi ngi ci biir dëkk bi, laajul kenn, xoolul lu ko mën a wan ni penku bi fii la féete, mu julli ci kaw loolu, ci kaw réere boobu. Kooku bu jullee ba pare amul julli. Maanaam bu jullee ba pare ñu ne ko penku bi di foofu, foofu day iaada waat, parce que amul ngant, amul ngant, parce que gis nañu mën a laaj, gis na ay jumtukaay yoo xam ne bu ko jëfandikoo woon xam fan la penku bi, fan la penku bi, fan la penku bi féete. Léegi nag mu des beneen masala ci wuute ci borom xam-xam yi, mooy ki julli ba noppi def effort, xamul fan la penku bi féete, mu def effort julli ba noppi, fekk waxtu wi des na, ndax kooku dafay baamtu wala du baamu? Loolu ak wuute la ci borom xam-xam yi. Fekkee mazhab Malik moom, ñoom nee nan bu fekkee waxtu wi des na dafay baamu, su fekkee waxtu wi jàll na la i'aadata alayhi, maanaam du baamu. Mais nag seen wax jooju ñu wax ni dafay baamu, liñ ci jublu mooy lu ñu sopp quoi, sopp nañ ci moom mu baamuwaat julli bi. Waaye li gën a wér, te dinañ ci ñëw ci kanam, mooy ki julli mooy penku bi, fekk li tax mu mooy penku bi mooy xamul fan la penku bi féete, gisul kum laaj, gisul lu ko tegtal penku bi, mais def na effort ba julli ba noppi, ginnaaw bi mu xam ni penku bi fii la féete, kooku laa i'aadata alayhi, du baamu, te julleem wér na. Dinañ ci ñëw ci kanam insha Allah.
Qaala rahimahullah: wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli naxwa bayt almaqdis walkaabatu bayna yadayhi qabla an tunazzila hadihi al-aaya, qabla an tunazzila hadihi al-aaya: qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam. Falamma nazalat istaqbala alkaabata, fa baynama annaasu biquba fi salaati subhi iz jaa'ahum aatin faqaala: inna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qad unzila alayhi allaylata qur'aanun wa qad umira an yastaqbila alkaabata fastaqbiluuha, wa kaanat wujuuhuhum ila alshaam fastadaaru wastadaara imaamuhum xatta staqbala bihim alqiblata. Nee na rahimahullah, nekkoon na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli naxwa bayt almaqdis, ay jihata bayt almaqdis. Nekkoon na ci njëlbeenu julleem bi ñu farataal ci moom julli, buy julli muy jublu bayt almaqdis. Wal kaabatu bayna yadayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fekk kaaba gi mi ngi ci wetam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Makka di fa julli ba ni mu gàddaayee dem Madina. Ci xadiisul Bara nee na bi mu demee Madina sax julli na fa 16 weer wala 17 weer di jublu baytul maqdis. Lu jiitu ñuy wàcc ci moom al aaya. Moo tax al musannif mu ne qabla an tunazzila hadihi al aaya, lu jiitu ñuy wàcc ci moom aaya bi. Ban aaya? Qad nara taqalluba wajhika fi sama. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan bëri lu mu daan siggi di xool kaw asamaan. Lan moo tax muy def loolu? Ngir Yàlla wëlbati ko muy jublu alkaaba. Moo tax Yàlla ni ko: gis naa yëkkati bu bari ngay yëkkati sa xar kanam di xool ci kaw asamaan. Yàlla ni ko: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Bërëb boobu, jubluwaay boobu nga bëgg a jublu te mooy alkaaba, dinaa la fa wëlbati nga jublu fa. Gannaaw ga mu ne ko: fa walli wajhaka shatra almasjid alxaram, ay naxwa masjid alxaram wala jihatahu, maanaam wëlbatiku léegi nga jublu almasjid alxaram. Mu ne falamma nazalat, ay falamma nazalat hadihi al aaya, bi aaya bi wàccee, istaqbala alkaaba. Nee na ci noonu mu daal di wëlbatiku di jublu léegi alkaaba. Nee na fa baynama annaasu bi Quba fi salaati subhi. Nee na ci jamono jooju nit ñi ñu ngi ca masjidul Quba di julli julli suba. Is jaahum aatin, ci la leen benn waay dikkal. Fa qaala, mu daal di wax ni: inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad unzila alayhi layla, wàcce nañ ci moom ci guddik tey qur'aanun, alquran, wa qad umira, digal nañ ko, an yastaqbila alkaabata, ngir mu bàyyi jublu baytul maqdis di jublu léegi alkaaba. Fastaqbiluha, mu jox leen ndigal ni leen kon jublu leen. Nee na wa kaanat wujuhuhum ila Sham, fekk boobu mi ngi leen fekk ñu jublu fan? Sham, baytul maqdis. Nee na fastadaaru, ci noonu rek ñu daal di wëlbatiku. Wastadaara imaamuhum, seen imaam bi tamit daal di wëlbatiku, xatta staqbala bihim alqibla, ba daal di jublu ak ñoom alqibla, ay jublu alkaaba. Naam. Kon hada alxadis yubayinu axwaal istiqbaal alqiblati fi lsolaa. Kon xadis bi dafay melal Situation jublu alqibla mooy jublu penk. Waaye nekk na ci xadiis bi dilaala ala qabuli xabaril waaxid, ni mën nañoo nangu xibaaru kenn su fekkee nekk na ku wóor, ku maanu. Ndax ñi nekkoon masjidul Quba, beneen kooku dikkalee nettali leen xabar ba mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo nangu. Loolu mooy xabaaru kenn koo xamante ni maanu na, kenn xamu ko ci alfisq. Amma nag bu fekkee dañ koo xam ci alfisq, boobaa lu ñuy def mooy leerlu. Ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Waaye nekk na ci xadis bi anna man qaama bilwaajibi alayhi athnaa alwaqt faqad bari'at zimmatuhu. Mooy ki def li ñu waral ci kawam ci waxtu wi, kooku jaanam wàcc na. Maanaam yow bi ngay julli def nga effort, def nga effort ba xam ni fii la xibla bi féete. Ginnaaw gi bu ñu la fekkee ci julli gi ni la fi nga jublu da ngaa mooy penku bi, boobaa da ngay lan? Da ngay wëlbati ba jublu penku bi. Lu njëkk la kenn du la ko toppee, ndax defoon nga li ñu waral sa kaw mooy def effort. Boobaa da ngay binaa, da ngay tabax ci njëlbeen li jiitu, comme ni ko waa Quba defee. Ñoom bi waa ji ñëwee rek, seen rakka bi njëkk a am ilgaawuñ ko, maanaam dagguñu julli gi tàmbaliwaat, dañoo binaa ci li njëkk a am. Lu tax loolu? Mooy jamono jooju ñu doon def loolu, foofu nan tolloon. Ñoom li ñu xamoon mooy xibla bi baytul maqdis la. Ginnaaw gi ci leen xabar dikkal. Kon koo xamante ni dafa julli, bi muy julli def effort, def effort nag nañ wax, bu fekkee xamul xibla bi, fekkee xamul xibla bi mu def effort, jéem a wër wër, def effort, bu ko gisul mu julli. Su paree ñu xamal ko ni ko da ngaa moyoon xibla bi, kooku julleem googu wér na, wala i'adata alayhi, kooku du baamu. Naka noonu nekk na ci xadiis bi ni alxarakaat, léeg-léeg yenn yëngatu yi nit ki def ci biir julli ngir aajo bu mu am ci moom ci biir julleem, loolu du jeexital ci julli. Ndax ñooñu bi ñuy julli, bi waa ji indee xabaar bi, ñoom ñépp wëlbatiku bàyyi baytul maqdis jublu alkaaba. Jëmmi effort boobu ñu doon def, maanaam yëngatu boobu ñu doon def, jeexitalul ci julli gi. Moo tax bépp yëngatu ci biir julli boo xam dafa am relation ak julli gi, kooku du jeexital ci biir julli gi. Kon xadis bi dafay leeral axwaal istiqbaal alqibla fi alsalaa. Pour ñu jeexal bunt bi ñu ne, ñu indi rek tënk gi nga xamante ni almusannifu rahimahullahu taala tënk na ko istiqbaalul kaaba ci beneen téeréem boobu ñu tuddee talxiis sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñu mën a dabt bunt bi, ñu mën koo jàpp. Qaala rahimahullah: ida qumta ayuha almuslimu ila alsalaa fastaqbil alkaabata xaytu kunt fi lfardi wannafl. Nee na yow Jullit bi, saa boo jógatee jëm ci julli, na nga jublu alkaaba. Foo mën a nekk na nga ko jublu, moo xam ci julli farata la wala julli naafila. Mu ni wa huwa ruknun min arkaani solaa. Mu ni jublu penku nag ponk la ci ponk julli yi, allati la tasixu illa biha, maanaam julli du wér lu dul da caa bokk, te mooy jublu penku. Mu ni wa yasqutu al istiqbaalu an al muxaaribi fi salaati al xawf. Mu ni jublu penku nag dina rot ci ki nga xamante ni dafa nekk ci xare, liñ tuddee salaatul xawf, wal qitaali shadid, ak xeex bu tar, xeex bu metti, wa anil aajizi, ak ki lot, wa anil aajizi anhu, ak ki lot ci jublu penku. Mu ni kal maridi, mel ni ku feebar, comme ki feebar ba mënta jublu penku. Mu ni aw man kaana fi safinati, wala ku nekk ci gaal, awi sayaarati, wala mu nekk ci oto, awi tayaara, wala mu nekk ci roppalaan, ida xashiya xuruj al waqt, su fekkee ragal na su xaaree ba wàcc ci warwaayam boobu waxtu wi dafay génn, kooku istiqbaalul qibla daf koy wàcc. Mu ni wa amman kaana yusalli naafilatan aw witra, ak koo xamante ni yusalli naafila, dafay julli naafila wala muy witr, wa huwa yasiiru raakiban dabbatan, muy dox yéeg ci kaw daabam, aw gayraha, wala leneen lu dul daaba, moo xam oto la, moo xam lu mën a doon, ba léegi da koy wàcc istiqbaal maada, mu jublu alqibla. Waaye mu ni wa yustahabu lahu, sopp nañ ci moom, moom mi war waruwaayam di julli julli naafilaam boobu, ida amkana, bu fekkee mën naa ne, an yastaqbila biha alqiblata, waruwaayam boobu mu jublul ko penk, inda takbirati al ihram, su demee bay bëgg a kabbar kabbaru armal, thumma yattajihuhu xaytu kaanat wijhatuhu, gannaaw gi fu mu ko jublee rek, loolu du jeexital ci biir julleem. Waaye sopp nan ci sa njëlbeenu julli naafila boobu ci sa kaw waruwaay nga jublul ko penku su fekkee mën naa ne. Mu ni wa yajibu ala kulli man kaana mushahidan lil kaabati an yastaqbila aynaha. Mu ni day war ci képp koo xamante ni yaa ngi gis alkaaba, yaa ngi koy gis, nee na nga jublu ko, maa nga jublu jëmmi kaaba gi. Mu ni wa amma man kaana gayru mushahidin laha, su fekkee nag gisoo jëmmi kaaba gi, mu ni fa yastaqbilu jihataha, yow li la doy mooy nga jublu fi kaaba gi féete rek, nga jublu foofu comme que gisoo ko. Gannaaw gi mu indi xukmu alsolaa ila gayri alkaaba, nee na loolu xata la. Mu ne nag wa in salla ila gayri alqiblati li gaymin aw gayrihi bacda alijtihaadi waltaxarri jaazat salaatuhu wala icaadata alayhi. Nee na képp koo xamante ni dangaa julli te jubluwoo alqibla, jubluwoo penku, moo xam lëndëm la, dafa lëndëm ba mënoo gis penku bi, wala mënoo gis lu la wan ni penku bi fii la féete, gannaaw gi nga def effort, def ay jéego ba julli, gannaaw gi nga xam ni penku bi kat fa ma jublu woon du foofu, nee na jaazat salaatuhu, kooku julleem wér na, wala iaadata alayhi, te du baamu julleem googu. Mu ni wa ida jaahu man yathiqu bihi, nee na bu fekkee da koo dikkal na koo xamante ni am na confiance ci moom, wóolu na ko ci ak maanuteem, wa huwa yusalli, fekk ko muy julli, fa axbarahu bi jihatiha, Mu xebaare ko ni ko jiha bi, maanaam penku bi fii la féete. Nee na fa alayhi an yubaadira, li ko war mooy mu gaaw, ila istiqbaaliha, ci jublu ko, wa salaatuhu saxiixa, te bu boobaa julleem googu dafay nekk lu wér. Maanaam njëlbeenu julleem gi mu mooy alqibla, loolu wàññiwul ci julleem dara, maanaam teewul julleem nekk lu wér. Kon li moo nekkoon lu njëkk li ñu daloo ci téere bi, mooy istiqbaal alkaaba, mooy kiy julli faaw mu jublu alqibla, faaw mu jublu penk ci ñaari anam. Imma bu fekkee mi ngi koy gis, mu jublu aynul kaaba, maa mu jublu jëmmi kaaba gi. Su fekkee da koy gis, mu julli mooy kaaba gi, moo xam da ko mooy bu lool wala mu wan ko ginnaaw, bu jullee julleem wérut. Naka noonu bu fekkee gisoo ko, li la islaam sant mooy nga jublu jihatal kaaba, mooy nga xool fi kaaba gi féete, nga daal di jublu foofu, ndax loolu shartun min shuruti sihhati salaa, ndax loolu chart la ci ndax sa julli wér. Kon xam naa dañu doyloo loolu ba buntu jotaay bii di ñëw bi iznillahi taala, doog a jël alqiyaam, te mooy taxaw, bi iznillahi taala. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu ilman nafian wa amalan saliha. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.